Septième combat de la soirée. Huitième combat. On a vu Lamsa Dakar se prépare. Aïcha Bébé Fallou. Aïcha.
Ndeysaan, combat baa ngi noonu diggante Bébé Fallou la ak Cikiri 2. Mu nar a nekk combat bu neex, combat espoir. Ah, Cikiri 2, Bébé Fallou, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi, ñaari ndaama la ndeysaan. Cikiri 2 ba ma ko seeti jee nee na ma Bébé Fallou arbitre bee ko fi bàyyi. Bébé Fallou moom it nee na ma bu arbitre sifflé ci kawam laa jëm. Cikiri 2. Cikiri 2, Bébé Fallou. Cikiri 2 gi noonu moom ngeen jàkkaar lool. Bébé Fallou moo nu wan ginnaaw. Cikiri 2 doomu Grand Dakar bi moom Bébé Fallou la ndeysaan. Cikiri 2 ak Bébé Fallou ñoom ñaar ñi ci biir géew bi. Cikiri 2 lañuy seet ba xam niin na wala niinul. Ëpp na benn sunguf ci arbitre yi, lépp ci ñoom lay dem lii. Ñu ngi xool Cikiri 2 ba xam niin na wala niinul. Moom Bébé Fallou di leen fàttali bi mooy septième combat bi. Cikiri 2, Bébé Fallou, arbitre baa ngi wax ak ñoom, mi ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Arbitre baa ngi laaj ay jugeem. Cikiri 2, Bébé Fallou. Arbitre sifflé na. Cikiri 2, Bébé Fallou. Bébé Fallou mën woon ginnaaw, Cikiri 2 la jàkkaar lool. Ndeysaan, Cikiri 2 ñaan na ñetti yoon. Raay ci jëbi. Cikiri 2, Bébé Fallou.
Bébé Fallou moo ñu wan ginnaaw.
Bébé Fallou moo ñu wan ginnaaw. Cikiri 2 la jàkkaar lool, moo gën a xees.
Moo gën a xees.
Cikiri 2, Bébé Fallou. Tànk càmmoñ ak tànk ndeyjoor. Cikiri 2, Bébé Fallou. Cikiri 2 cokkaas na. Cikiri Caaco numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Bébé Fallou.
Aca Cikiri 2 mu ngi dox ci kawam.
Cikiri 2, Bébé Fallou daw na jël ko. Bébé Fallou jël na ko ta la ilaha illallah, doole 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 daan na ko jël ba rëy na.
doxul jàmm. Doole doxul jàmm. Bilaay.
Ah, doole.
Bébé Fallou.
Bébé Fallou daan na Cikiri 2.
Mais man la nag.
Waaw, mbër la. Cikiri 2 champion la, jugal.
Waaw, champion la.
Lamb la, jugal. Lamb mel noonu.
Lamb mel noonu.
Ay Cikiri 2 jugal. Ki la daan war na la daan. Cikiri 2 jugal, champion nga, ndaanaan nga.
Aca Bébé Fallou ngoog.
Ndeysaan, Bébé Fallou gi noonu. Waaye xoolal ba xale bi waay. Boo ko xoolee xam ni mbër la.
Mbër kaamil.
Xale bii Bébé Fallou ngi noonu. Ma ngay dem ca géwël ya.
Ma ngay dem.
Cey Bébé Fallou.
Ma ngay dem.
Fan la jëm? Fan la jëm ci commandant Thioune? Fu mu jëm? Bébé Fallou. Laa ilaaha illallah, xale bii. Oh, Cikiri 2 dugal.
Tigre 2 jugal. Lamb nii la. Mbër nga jugal. Mbër nga jugal. Champion nga, ndaanaan nga, jugal, lamb la. Jordan a ngi noonu ci biir géew bi. Cey Jordan. Mais Mbacke Faye.
Dimbali ko rek, dimbali ko. May ko bës. Non, may ko.
Boy la.
Boy boy.
Borom parier nga. Mais ci loolu.
Waaye nice, cool.
Nam na la.
Waaw, maa leen raw bu baax a baax.
Dafa mel ni dégg naa am nga combat.
Waaw, presque taxaw na, mais am na lu des tuuti rek. Waaw, am na lu des tuuti rek. Waaw.
Quelques réglages moo des.
Waaw, quelques réglages na yoo xam nga lépp. Waaw.
Mais ci loo ne?
Mais nice, Talla ngi nii. Talla maa ngi bëggee. Talla bu jeex jàmm.
Talla bu jeex.
Waaw, di nga koy encouragé bu baax, jeex jàmm champion la.
Mais tey da nga ñëw en tant que amateur wala da nga ñëw en tant que ñëw kii ci Mor Diouf?
Waaw, dama ñëw en tant que Mor Diouf sunu grand, dama ñëw tamit en tant que parcelle, xam nga, sunu mburu parcelle, di ko féliciter sunu boy yi daan yëpp, patron Ndiago, xam nga, Ambiskat, xam nga, Saga, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di féliciter, di ñaanal Obali suñu borom defal ko ndam.
Mais dafa mel ni parcelle mi ngi neex de.
Waaw, instant bi mooy loolu. Waaw, dañ koy.
Kan moo des instant bi?
Waaw, instant bi Obali rek moo fi des comme parcelle waa quoi, Obali rek a des, di ko ñaanal ndam bu baax a baax.
Rendez-vous.
Waaw, di bëggee ñëpp nag, di siyaar waa ba Bantamba ñëpp. Waaw, ku ci mel ni sama jarbaat Père Begaay, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko nuyu. Jaajëf.
Kan la ci pare? Salaamaaleykum Pape, ñu
Maa ngi leen di fay.
Ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi leen ziar. Ana Bekkaay, ana Bekkaay?
Bécaye mi ngi fa. Tey sunu Diouf production nga gis ci stade bi taaroo, lu waral teewaay?
Waaw, man xam nga, en tant que membre de la Fédération sénégalaise de lutte, nga xam ne maa yore lépp li nga xam ne mooy organisation, il faut que ma ñëw teew. Donc loolu mooy sama taxawaay tey, xool ndax mbir mi àgg na si yoon ndax.